Voilà, justement, mu nekk lu am solo. Beneen point bi mooy déclaration de politique générale. Gis nañu jaar-jaar bi nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko amaana daal dina koy amee ci cursus scolaire ba peut-être bi muy dugg ci politique ak yu demee noonu. En tout cas, RTS ñëwaat ci lu yaatu ak fi nga xam ni fi la daal di jaar, mu nekk yoon boo xam ni quand même on peut dire nekkul yoon boo xam ni yoon bu yomb la.
Non, loolu moom ñëpp xam nañu ko. Vraiment dafa aju ci ni rôle journaliste la muy def rappel, rôle journaliste la muy def njàng, muy def reportage wala muy def portrait ci nit. Mais Ousmane Sonko, ku nekk xam nga ni jàmbaar la ci wàllu politique. Ku nekk xam nga ni guddi yi Sénégal jox na ko bopp laata sax guddi yi, parce que bi mu nekkee même ci opposition bi moo ko jox doole ji nga xamante ni bi tey am na ko. Ma fàttali nag ni dafa am lu doon am te amul ci wàllu politique tey. Bu njëkk, militantisme dañu ko doon jël militant bi formé ko, jël militant bi defal ko lavage cerveau, def ci moom li mu war a gëm. Waxuma li mu bëgg a gëm de, dañuy def ci moom li mu ni li ñu ni moom la war a gëm.
Ci force.
Jàngale ko, jàngal ko ay idée, jàngal ko ngëm-ngëm, jàngal ko ni réew mi war a doxee ak ni muy défendre ñi nekk ay kilifaam ci obédience politique bi mu am. Par contre, politique gu patriotisme dafa nekk loo xam ne sénégalais bu nekk yaa ci dem adhérer sa bopp. Soit nga nekk pastéfien, muy koo xam da nga nekk typiquement parti bi, gëm ko, nekk militer ci parti bi, wala koo xam da nga jël idéologie bi ginnaaw bi nga jàngatee projet bi ni lii laa gëm ni mooy li mën a développer le Sénégal, mu ñëw adhéré ci. Adhéré ci nan? Défendre ko. Adhéré ci nan? Di leen fàttali. Adhéré ci nan? Di véhiculer message ak politique bi ñu jàpp ni mooy li war a mën a indi changement ci réew moomu. Donc mu nekk benn politique boo xam ne du lu ñuy woon nit ñi ñëw participer ci, mais politique la boo xam ne nit ki moo koy gëmal boppam. Loolu moo def chance Ousmane Sonko. C'est-à-dire que ñi gëm politique bi mu incarné ñëpp lu ñuy ñëwal seen bopp. Nga gis ay Sénégalais yu nekk ci diaspora bi di dajale xaalis di ko dugal ci parti boobu. Bu ñu wootee cagnotte, balaa am 24 heures xaalis bi mat pour ñu dooleel parti bi, dooleel ki jiite parti bi. Chaque Sénégalais fi nga nekk, yow jàppoo ni parti bi diw moo ko moom wala diw moo ko moom, mais da nga jàpp ni yow ci nga bokk te bëggoo kenn man la ci. Moo xam ci manifestation, moo xam ci riposte, moo xam ci résistance, moo xam ci cotisation, moo xam même ay élan de solidarité yoo xam daan nañ ko def, di dem di bay ay tool, di jënd ay jur, di élever. C'est-à-dire que ndaw ñi am benn gëm-gëm bu ñu ko gëm boo xamante ni bi mooy dañu ni lii moo mën a changer Sénégal. Defe naa ni bu fekkente ni bi loolu xaw na la jaaxal, boo delluwaatee ginnaaw ci histoire Khomeini bi ñu ko exilé, jëlee ko Iran, mu dem nekk France wala mu nekk Europe de façon globale, bi nga xam ne bëgg na dellusiwaat, politique bi nga xam ne moom la doon véhiculer pour doxal ko Iran. Dafa demoon ba nga xamante ni bi gémmañ ak nopp la, gémmañ ak nopp, c'est-à-dire que ni ñu doon véhiculer message bu Khomeini, diggante gémmañ ak nopp la. Ci diggante bi ñuy toogee ci sàppe yi di julli, ci lañuy jottalee moo bi nga xam ni mooy kàddu gi bàyyee ko ci Khomeini. Loolu dem ba yaatu ci moom ba nga xamante ni bii ñi ëpp ci population ba moom la ñu gëm, ba nguur ga fa nekkoon mënatu ko woon a téye bi muy wàcc si waat foofu ci Iran, jël réew ma par force. Ba léegi idéologie ba mu doon incarné muy ayatollah moom moo fa nekk ba léegi nii, loolu moo nekk Iran. Alors muy benn muy chef suprême, keneen kuy falu falu, waaye chef bi moom mënoo fexe ba du nekk ci kaw. Loolu la fa Khomeini incarné. Benn beneen bi ci des muy Abdoulaye Wade, bi ñu ko dugalee kaso, nax ko dugal ko ci gouvernement bu Abdou Diouf, génnewaat ko. Mais l'an 2000 bi muy dugg ci Sénégal, muy marche bleue bi nga xam dañ ko gàttandu, dem fekk ko aéroport bu Dakar, ànd ak moom, dox ak moom ba Point E. Doxam boobu mu dox noonu, li mu indi ak li mu indi comme changement ci démocratie bu Sénégal yi, nga xam ne ñu doon topp Abdoulaye Wade ñëpp amuñu carte PDS, duñu ay libéral, mais Abdoulaye Wade la ñu gëm nii mooy outil bi ñu mën a utiliser pour indi changement ci Sénégal. Lan lañ mën a def comme action? Foog ñu def porte à porte, foog ñu wàcc ci mbedd bi ñu gis leen, nekkatul ay oto yu ñuul yoo xam ne dañuy dox di daw di romb nit ñi di leen tiital ak ay convoi, di leen tiital ak ay garde rapprochée. Non, non, dañuy wàcc def marche bleue ni Sénégalais bu nekk na ci ànd. Dañu lay romb nga yor sa taabal, nga ranger sa taabal teg ànd ci marche bi. Dañu lay romb jox la benn message, nga dem seen kër convaincre leen. Loolu moo tax Abdou Diouf bi ki Abdoulaye Wade di daaneel dans 2000 daf ko sax bett, foogu ko woon. Après soo bi expliqué naan Sénégal nekk fii la tolloon, fekk na changement bi dañ ko togg ba mu ñor.
Ablaye Wade daf ko togg ba mu ñor, ñu def porte à porte, nationaliser combat bi ba ñoom ñëpp ñu am benn ngëm-ngëm, du idée libérale mais idée changement ci Sénégal. Façon politique yooyu ci wàllu histoire daf fi jaar jaar fi ci yeneen réew yu bokkut ak Sénégal. Ak réew bu mel ni Sénégal. Wax dëgg Yàlla, jaar-jaaru Ablaye Wade lu ñu mën a bind la ci wàllu histoire bi alternance di am le 19 mars l'an 2000. Ok, bi ñu noppee ci loolu, politique patriotisme tey noonu la demee. Ndaw yi ñoo am seen ngëm-ngëmu bopp, ñëw adhéré ci sans ñu déglu benn appel, sans ñu jot benn message. Dañu ñëw gëm ko, nekk ci, parce que jàpp nañu ni outil la bu leen mën a génnee wala tàqale woon ak Macky Sall. Macky Sall xam loolu parce que événement wu alternance 2000 fi la fekk Macky Sall. Donc xam na lan moo koy yot ci wàll boobu noonu, muy peuple bu dem adhéré ci benn mouvement bu mu dul contrôler. Léegi nag mu ni kon li koy firndeel mooy xëy na africain ñemewul bu ñu toroxalee kenn ci kanamu kenn dinañu reculer. Ñu jël xale yi di leen torturer, di leen dóor. Da ngay nekk ci manifestation, ñu dóor benn xale bal mu daanu, ndaw ñi gën a foncé. Bon, mu xam ne nag pexe amatu ci. Mais xam nga ni Macky Sall bu laaloon mu nooyi wala mu laal xam ne yëf yi du askan wi, du peuple bi. Bu boobaa xam nga ni kenn mënu koo téye ba mu wax troisième mandat. Am na sax ñu ko doon naan ko da nga fa nekk président à vie. Et moom gëmoon na ko. Et moom gëmoon na ko et moom yaakaaroon na ko. Loolu moo tax tekkeegul ay jaajëm ba léegi. Mu ngi baagan dafa nekk. Dégg naa bëgg démb Donald Trump dalal na ko, ñu naan mooy nekk futur secrétaire général bu Nations Unies, bu ONU.
ONU.
Waaw, iñaane wuñu ko ko ne de, iñaane wuñu ko ko de, ndax Kofi Annan doonoon na ko te ab Ghanéen la. Waaye nag damaa xamul ba xam ñoo bokk ay jaar-jaari politique, parce que Macky Sall li koy gàttanu ci ay dossier ci cour pénale internationale, li ko gàttanu ci ay dossier presse internationale bi relaté ko, li mu def ci ay njombe. Médias internationaux yi di ko wax fu nekk, Al Jazeera, yeneen médias yi nekk France, yeneen médias yi nekk comme CNN. Defe naa ni gëwma mu gaaw yombe noonu. Foofu nag j'interpelle ñi nga xam ni ñooy organisation droits de l'homme yi. Y avait un moment après bi nguuru Ablaye Wade daanoo, ku mel ni commissaire Arona Sy bi nekkoon commissariat central bu Dakar. Am na fu ko Nations Unies soxlaa woon, mu soumissionné ay dossiers am, ñu nar ko recruter, valider ko pour jël ko ndax connaissance bi mu am ci wàllu police ak wàllu maintien de l'ordre ak wàllu sécurité. Mais Alioune Tine mii ak ñi ànd ak ñoom ci wàllu droit de l'homme, ñu bind ay rapport ci li ñu ne ay jëf-jëf yu ñaaw la yu Arona Sy jiite woon policiers yi di ko def ci jamonoy pré-électoral 2011. Bi ñu ko yóbboo, loolu moo tax ñu gàntal Nations Unies gàntal Arona Sy poste boobu. Métti woon na ko lool. Def naa sax bu ma juumul yóbbu woon na Alioune Tine ci yoon. Léegi nag ñoom maa ngi leen di dànkaafu ak dossier bi am nii ak li xew Sénégal lépp. Macky Sall am na yenn takkatal ndomba tànk yoo xam bu ko waree am, ñoom nañuy aw fi ñu awoon ak Arona Sy, nañ fa aw ak Macky Sall. Nañu bind Nations Unies, nañu bind mbootaayu xeeti, xamal ko ni kii bi mu nekkee président bu Sénégal kenn ñi mi fi woon def manifestation. Dañu doon jàpp di tëj, di torturer, di persécuter ay journalistes. Dañu doon jàpp di tëj, di dóor képp ku bokkul woon ak moom gis-gis. Dañu doon jàpp di dóor ay membres yu société civile. Dañu doon dëggaate di nappaaji ay parti opposition, jàpp leader opposition dugal ko kaso. Ba bi muy nekk président kaso la génne nekk président. Yooyu nañ ko def ci ab rapport, en même temps appuyer ko rapport bu 40 et quelques pages yi nga xam ni moom la Juan Branco defoon. Ñu boole loolu lépp yóbbu ko ci mbootaayu xeet yi, comme ni Juan Branco def loolu yóbbu ko CPI, pour ñu xam ni kii ngeen di waaj a def wala góobu ko sax nag. Mais bu fekkee am na ki ngeen di waaj a def muy jiite mbootaayu xeet yi, njombe yii la def ci réew bu mu jiite woon.
Jaar-jaar bii la am.
Jaar-jaar bi la amoon. Defe naa ni loolu jaadu na ci ñoom ci ni ñu ko defoon ci Arona Sy ñu def ko. C'est-à-dire que man dama foog ni nit ñi dañ dul jekki-jekki yónniwaat histoire, fàttaliku nguuru Macky Sall diggante bi mu faluwaatee deuxième mandat am 2019 ak 2024 bi mu follee ko. Khalifa, Macky Sall li mu njëkk a def mooy jël prétexte ci Covid 19 bi nga xam ni doomu Sénégal ya nekkoon doon dund ca Chine. 10,000 yoon interpellé nañu ko pour mu jëli leen. Ñu def ay vidéo jaaxle di woote SOS. Macky Sall am roppalaan bi, ñu wax ba sonn, ñu ni duñu leen jëli. Ablaye Diouf Sarr di ko jéem a défendre naan feebar boobu normalement bu ñu leen di jëli dafa am ay équipement yu mu war a àndal, ñu war leen a protéger, Ñi leen di jëli waruñu laalante ak ñoom, waruñu def nii, waruñu def nii, jàpp ko, diaboliser ko à une façon kenn mënul comprendre. Ñu ni kon na Sénégal tëj ay frontières am, ñu ni déedéet. Yow Covid 19, xam nga ku ko jëkk a dugal Sénégal? Ab tubaab. Ñu ni léegi nanguwuñu doomu Sénégal yi jóge Chine ñibbisi, mais réew yi am Covid 19 nangu nañu ay touristes di fa jóge di dugg Sénégal. Macky Sall ubbi bunt yi, ab tubaab lañ njëkk a def test mu positif.
Fan la tegu?
Covid 19 daal di dugg Sénégal, ñu jël ko diaboliser ko, ni léegi même boo deewee dañu lay pompe, xëpp la yu kenn xamul, say mbokk du ñu la suuli. Mel ni ñoo xam dañuy dem ca weer wa bu ñuy suuli nit koo xam dafa faatu. Nañ ci jël misaalum jàmbaare Sénégal ji Pape Diouf bi mu génnee àdduna en catimini ak yeneen i kilifa, dem ba nga xam ni ngénte amul, céet amul, gàmmu amul, tàkkusaan amul, daayira amul, football amul, lépp ñu éliminé ko Sénégal. Ñu foog ni fa la ñuy yem. Macky Sall dafa xaabaabaloon ci confinement bi mu defoon, indi confinement général, kenn demul kenn dikkul. Ay boroomi kër yoo xamante ni bi def nañu ci àll bi lu ëpp 6 mois mënuñu dem seen ay njaboot. Ay jigéen yoo xam ne dañoo tukki woon wala ñibbiwaat seen ay doom ak seen jëkkër, tëju fa ñu nekk 6 mois. Ay nit di fay ay oto yëpp ay lujum di dugg ci biir lujum yi, saako yi daanu ci seen kaw. Ay policiers yi dàq ay boroomi oto ba def accident faatu ci Covid 19 bi. Ay nit, c'est-à-dire que nu nekk nit def na ko pour déplacer dëkk ak dëkk. Am na ñoo xam dañu doon potox ndollu di ànd ak sàmm sàmm pour mën a nekk ci àll bi di sàmm ba traverser diggante commune ak commune, def semblant mel ni kuy sàmm avancé pour bu ñu leen laajee ñu ni fii lañ dëkk, ci commune lañ dëkk. Di ko jéggee noonu, di ko jéggee noonu ba jàll. Oto dawul, transport bi taxaw, lépp taxaw. Sénégalais yi muñal ko loolu. Mu ñu dajale suñu xaalis, ñu jox ko ay njiit yu kenn xamul, ñu lekk ko. Fan la mujj?
Fan?
Mujj gi mu ni il faut ñu dund, il faut vivre avec la maladie. Maintenant dindi naa confinement bi, dund leen ak moom, gérer leen ko. Diggante bi mu ñu tëjee ak bi mu naan gérer leen ko, li fi xew lépp, addu kalpe nañu nit ñi, torturer nit ñi, fanaan loo leen ci sedd bi ci rond-point yi. Tu vois des chefs de famille yoo xam dañu xëyoon dem def ménébar pour am lu ñu dundalee seen famille. Xaw a guddee, amuñu paas wala amuñu oto ci biir Dakar, ñu teg leen ci rond-point, sedd bi di leen dugg guddi gi yépp, ñu toog ci rond-point bi. Am na ci ñoom ñuy jooy, am ñu am ay malade. Xalifa, sa doom dafay feebar, ñi moo génn yóbbu ko hôpital, dañ lay wàññiwaat. Am ay taskatu xibaar yu def seen liggéey, ay police jàpp leen di leen dóor ba ci gundari kàmm, ñuy gis ni police bi jàpp journaliste bi Touba TV di ko dóor parce que journaliste la fu génn def liggéeyam. Di jamais vu lépp am ci nguuru Macky Sall. Nit ñi dem nag ba ni ñun bëggatuñu doxalin bii, ñun Sénégal ñoo lànk, dañuy indi changement Sénégal. Politique boobu di politique patriotisme bi ñu Macky Sall xañoon la Sénégal yi confisqué jële ko fi. Bu ñu ko confisqué jële ko fi, nañ continuer politique boobu, am vision, am xalaat. Nañ déglu bu baax déclaration politique générale bi Ousmane Sonko war a def tey. Ñu adopté ko. Xoolal affaire bi, ce n'est pas une question de Massamba nii la ko interprété, Mademba nii la ko interprété. Yow ni nga koy interprété mooy da nga koy adopté ak sa vie, dox ak moom pour développer le Sénégal, c'est tout. Il ne faut pas écouter les détracteurs. Il y a des gens yoo xam ni bind nañu discours déjà comme Ousmane Sonko toog di ko xaar. Parce que xam nañu ni Ousmane Sonko va parler xëy na ci éducation, dina wax ci agriculture, dina wax ci élevage, dina wax ci formation professionnelle, dina wax ci hydraulique, dina wax ci leneen ak leneen. Ñoom déjà bind nañu seen discours teg di xaar mu wax ba noppi. Su waxee lu baax, wax baax na, su waxul lu baax, baax na. De toute façon yéenam dong lay wax ci Sénégal, mais il y a des détracteurs. Yow nag sénégalais bi nga xam ne yow lambda da nga def sa choix, pas ay choisir Ousmane Sonko wala choisir Diomaye, non, da nga choisir benn programme, benn projet boo xam ne jàpp nga ni moom muy génn Sénégal ci gudde gi ko Macky Sall dugaloon. Nga cautionné projet boobu, taxawal défendre ko. Discours Ousmane Sonko du génn ci projet bi, mais nga gëm ko. Affaire bi, ce n'est pas une question de partisan, du question parti bi laa bokk wala bii laa bokk, question bi Sénégal la. Ki mu nekk ci ay loxoom nee na nii la koy doxalee fii ak mu ngi nekk ci bopp gouvernement bi. Mais adopté ko, adopté ko, nga validé ko. Question bi da ngay jël Ousmane Sonko, déclaration politique générale bi da nga koy delloo ci déclaration politique générale bu Idrissa Seck, xaw ma 2003 wala 2004. Mu ni Sénégal li ko tardel dañuy dooleel njublang di xeex góorgóorlu. Alors loolu moo war a changer, ñu dooleel góorgóorlu, xeex njublang bi. Foofu dong leen toll.
Tey ba Sénégal ba tey mu ngi ci contexte boobu Idrissa Seck waxoon. Dañu war a dooleel góorgóorlu, xeex njublan, pas ni nguur Macky Sall li ñu doon def, jàppale njublan et xeex góorgóorlu bi. Loolu foog mu jeex fi. Nga jël discours bi, adopté ko ak réalité Sénégal, défendre ko, cautionner ko pour Sénégal génn ci goutte gi mu nekk. Voilà la réalité. Affaire bi fulla la. Dama mos a nangu sama benn kilifa bu ma doon jàngal ci métier mi, bokk ci sama ay formateur, Alassane Samba Diop. Ni ma coow li coow li, ku tibb sa gémmañ nga jëmee, fexeel ba sa tibb bu ko kenn waddal. Ku tibb sa gémmañ nga jëmee, fexeel ba sa tibb bu ko kenn waddal. Mais il a parfaitement raison. Gars yi wax yépp ci wàllu politique, seen intérêt bopp dong nga leen tax di wax. Yow nag, bu fekkee politique da nga gëm benn projet bu mën a naatal Sénégal, yaa xeeti mu naa prends tes responsabilités, nga défendre projet boobu et mën nga gëm pour mu naatal Sénégal. Du diine, du aada, du parti, du benn période buy passé. Benn ngëm-ngëm la pour sa dëkk. Nga ni idée bii nii, jàpp naa ni mun na naatal Sénégal. Man loolu laa jàpp, donte sama xel mun naa gàtt, donte mun naa juum, parce que carte la, parce que carte la, mun nga gagner ko, mun nga perte. Mais comme yaa ngi carte, dugal nga sa xaalis bu noppi, misé nga, mais jouer. Et bul dugal sa xaalis bu ñun la boo joué da ngay perte de, nga ni tey say loxo ni ko ah kon tey naa joué.
Ñàkk sa
Ñàkk nga sa xaalis te defoo effort. Misé nga ba noppi, joué la. Te gëm ni tu vas gagner et c'est tout. Maintenant, après discours bi, am ci courage, am ci ngëm-ngëm, cautionner ko, défendre ko et argumenter ko, mais valoriser ko, muy li génn ci ay promesses. Yow jàppal ci liy sottal promesse boobu, jàppal ci liy développer Sénégal et voilà la réalité, Khalifa.
Voilà, justement, mu ngi noonu, mu mel ni en tout cas.